Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, li fi ruus ci semaine bi bëri na, bokk na ci Gaston Mbengue bi nga xamante ni site internet yi ñu ngi koy titré di def RIP, mais loolu fan lañ ko teg? Danañ ci andi ay leeral ndax feebar ak dee benn la. Mirma wax na dañ ko violé, xel yi dem ci Baba Amdi, mu génnaat ne après Baba Amdi la viol bi am. Danañ ko ci laaj, mais l'islam tamit waneeti na moom mooy kan. Gis nañ imaamu grande mosquée bi silence bi mu defoon, mais sëñ Cissé tamit ni mu ci doxee am na solo. Danañ ci dugg ànd ciy leeral, mais li gën a fës tey ci yéenekaay bi bokk na ci Ousmane Sonko bi ñu nee le 8 bii lay jàkkaarloo ak Mame Mbaye Niang. Ba ci tey ñu jékki-jékki gis Adji Sarr xëy sol marinière am, sànce, teg musóoram. Ñu jékki-jékki journal bi daan ne le 16 Adji Sarr ak Ousmane Sonko procès ba yeewuwaat na, dañ leen di àtte. Sonko kon ñaari plainte yi daloon ci kawam yeewaat nañu ko ginnaaw ba amee beneen takk der bu ko plainte waatoon, muy ñett. Actuellement Ousmane Sonko ban vie lay vie? Danañ ko laaj Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Santaan nanu Yàlla, julliwaat nañ ca sangam ba Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu nag mboolem umu islaami bi yëpp.
Ñëpp.
Ñëpp.
Diine xewle woon de.
Ndax réew mii di Sénégal, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy dama yàgg a wax ne mag ñee ko moom.
Dëgg la.
Ku fi bëgg dara ak koo mën a doon, da ngay jaar ci tànki mag ñi ngir nga am loola. Ndax ginnaaw bu nu jullee julli korite ba pare, imam bu grande mosquée dafa am wax joo xam ne mu ngi koy wax ci xutbaam. Bi mu koy wax nag, ñi nga xam ne mënuñoo déglu wëy ba wëy wa daanu, dagg wëy wa.
Lay ndeysaan, yàq ay waxam.
Te am na benn waay bu fi doon wax ne ku yàq samay wax da nga koo referaat balaa heure baa jot. Alburi da nga deferaat samay wax. Waaye bi mu waxee waxam ba pare, ndeke moom wax jami wax ne mboolem ku julli ci sama jumaa ji da nga ma jox 200. Amul naan joxe woon naa Tiwaawan. Da nga ma jox 200.
200.
Ba ci yéen état bii toog, président ak Antoine ak ñeem ñëpp a nga toog, ba ci premier ministre.
Lay ndeysaan.
Wax ja mu wax ko ngir kër sëriñam Alaaji Malick.
Lay ndeysaan.
Borom parasoor bi ci Tiwaawan.
Lay ndeysaan.
Moo taxoon muy dagaan ci askan wa. Te nit ku ne nag sañ ngaa dagaan ci askan wi pour yóbbu sa kër sëriñ.
Dëgg la.
Ndax jumaa ji Alaaji Malick ji, avant ñuy def challenge bi, ku ne na nga yóbbu 1000 francs jumaa ja. Tey mboolem pencum lébu dañ daan dajale seen alal di ko teg ci loxol imaam, mu ko yóbbu Tiwaawan di ko jox sëriñ Babacar. Bëgg ñu xam mooy ne fii Sénégal la. Politiciens yi dañoo am seen àq ak yelleef, kenn xeñul leen ko, waaye buñ dugg ci diina. Ndax président Macky Sall li muy foor foor, tey boo wàccoon liggéey amul droit wu taxaw ne da lay jullee. Ndax li ko Yàlla dénk mooy ne moo yor, mooy président de la République. Sonko li ko Yàlla di dénk, li muy am opposition bi, opposition bi yor mbooloo mi, li muy bari bari, boo dee woon du ñëw taxaw ci sa ginnaaw di la jullee. Idrissa Seck li muy doon doon opposition, boo dee woon du ñëw taxaw ci sa ginnaaw di la jiite. Kon li ma bëgg ñu xam mooy ne nanu dawal sunu xel yi te bana topp sunu xol yi. Nanu dawal sunu xel yi te bañ a topp sunu xol yi. Te nu xam ne réew mii di Sénégal dafa am nu mu baaxoo. Mag ñi lu fi kenn daan commencé, day dem ci ay nit yi nit, kenn ku ne nanga ca mën a jàppee nga jàppee ko ca. Imaam waxul lenn lu garaaw.
Dëgg la.
Imaam dafa dagaan ci askan wi ne na ngeen ma dimbale ma yóbbu sama kër sëriñ.
Am ay saay-saay kii wëyu yu dagg wax ya di ko benn di ca wax la leen neex. Te nanu xam ne imaam daa yor ay doom. Imaam mag la. Kilifa la.
Kilifa la.
Baat ba mu doon ñu koy wooyee imaam, Yàllaa ko teg ci ndoddom, benn nit joxul ko ko, Yàllaa ko ko teg. Kon li may lancé mooy ne yu mel nii nañ ci di def doucement. Ndax am na benn gune goo xam ne ci doo ci ñu topp Ousmane Sonko la bokk. Xaw ma nan Touré nga te mu wax, mu doon wax Ngañ Touré xaw ma. Te mu doon wax ci wàllu daxwa, ci wàllu wooteeg nangam, gaa yi jël la leen neex ñu dagg ko sànni ko, ñu commentaire ko ne leen ko neex. Noonu la ñu def imam bi. Ngañ génn démentir ne man waxuma woon lii, lii laa waxoon. Waaye nitu àdduna ak nitu diina bokkunu. Ndax du mën a fu yow a yegg, du mën a du fa yegg. Waaye kon nag comme imam bi mu defee loola, waaye Yàlla toujours la ñuy wax buy defar day mel ni kuy yàq. Fexe na ba ñëpp dajewaat, mu doon challenge boo xam ne mbooleem ku yaakaar kër Alaaji Malick, mbooleem ku yaakaar kër Alaaji Malick teew nga tey, koo jur ak koo am indil nga ko 200 ngir ñi defar jumaay Alaaji Malick ja. Kon bokk yi, nañu rafetal pas-pas yi te jéem a raxas xol yi, te jéem a moytundi ko wax ju ñaaw ak defin wu ñaaw ak di dugg ci vie privée mag ñi di leen wax lu bon. Ñaaw na lool te mu métti ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Politicien ku ne am nga droit wu ànd ak kala neex. Waaye li wax ji di bëri, fexeel am sa carte wi kerek buñ demee ba yegg ca mbañ gàcc ga, ki nga bëgg te wóolu ko te yaakaar ko te nga foog ne mën na ci ëllëgu réew mi ëllëg dara, nga dem wooteel ko. Te moytu wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw jëmale wu réew fenn lu dul yàqu ko. Imaam nag Yàllaa seetal ab deram. Yàllaa ko dimbale. Yàllaa ko deferal. Nit ñi mel ni dañ caa fexee ñëpp. Dëgmali imaam grande mosquée di yëkkati alal di ko jox mu ñu dajale alal du kenn mosu dajale ci àdduna ngir jumaay Alaaji Maalik ji. Kon Serigne Cissé mu Serigne Babacar, maa ngi lancé ñëpp appel. Nanu moytandiku wax ji. Ku ne sañ nga politique, waaye ba nañu bàyyi parti yi ñu jël di ko dóor ci kaw diine ji.
Kon jàpp nga ne imam mooy l'homme de la semaine.
L'homme de la semaine imaam a ko doon. Waaye nag ni ko Yàlla teggilee liñ ko teg, mosuñ ko teggil kenn ci àdduna. Imaam lim def ak li ko dal, yàgg na noo yàq nit ci internet, nit ñi di ko vi di ko seetaan di ree. Waaye imaam Yàlla dafa def ne biñ ko jëlee ci internet bi di ci wax wax ju ñaaw, Yàlla mi dara tëwut, Yàlla mi dara tëwut moo tàggat xoli jaam ñi, ndaw jeunesse de la Tidiane yëpp ak ku dul képp kuy jullit takku ne imaam mii nag lii ñu bëgg koo def, l'islam bi du ko seetaan. Ñu dajale seeni alal ju bari jox ko mu war ko jébbal sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour. Kon mbooleem ku jëf ci jëf ji, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Waaye jëf ji nag jëfalu leen ko imaam, Yàlla ngeen ko jëfal. Ndax néeg ba néegub Yàlla la. Ki ngeen ko jëfali nitu Yàlla la. Ka koy nangi wut nitu Yàlla la. Ñoo ngi ñaan ci barkeem mbooleem ku ci jëf, Yàlla na Yàlla fay la.
Ñu ne li nga xamante ni yenul maanaam mooy lan moo tax Sonko ñaari àtte jegewante, muy le 8 bi Mame Mbaye Niang ak le 16 bi Adji Sarr. Sonko ne saa su ma defee nemmeeku tour rek ñu yeewaat sama procès. Jàppoo ne mbir mi dafa am lu ciy lënt ak lu ciy ñuul. Règlement de compte jàppoo ne am na ci.
Règlement de compte duma ko tudd ndax day mel ni mbirum fayantoo. Waaye réew mii di Sénégal dama wax ne man jaaxle naa ci man alaaj dégg. Jaaxle gi nag du lenn lu dul muy ne bërki démb fii nga toog.
Waaw.
Na ma Sonko ma ne naam, nga ne ma benn policier ko plainte.
Waaw.
Ñu doxalaat mu nga ne ma Mame Mbaye Niang def na recours.
Plainte ko.
Ñu doxaat tey nga ne ma Adji Sarr yëngalaat na dossier ba fu ñu jëm.
Ak bi amee Khalifa di waajal.
Ahmed Khalifa moom bosam xam naa du jëfee lijjanti. Ahmed nee na bu Sonko toogee ne yaay sama baay baxal ma mu génn dossier ba. Loolu jëfewul muy dem juge. Ndax ñetti nit ñi dañoo sonn ci coow li. Sonn noonu ci coow li. Coow li nag boo gisee man politique dama ko maîtriser wul, maîtriser gu ma ci mën a waxee. Ndax man du ma chroniqueur. Te réew mi nag li ko jaaxase lépp chroniqueur yi la.
Samba booy yi wax.
Chroniqueur yii. Lu mën a yàqu ci réew mi chroniqueur yee ko yàq. Ndax dañuy fekk waxe jàmbur Ñu mel ni bi ngay gën a jamono, Yàlla dala tegal benn bultuf boo xam ne lu nit ki wax xam nga ko. Ousmane Sonko am na àq ak yelleef.
Dëgg la.
Président Macky Sall am na àq ak yelleef.
Ci lu wér.
Waaye daal kenn ku ne liy àq ak yelleefam, Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne bu kenn lor moromam. Sonko.
Waaw.
Li nga xam ne moom moo war a wuyu ji.
Waaw.
Na dem rek wuyu ji.
Wuyu ji.
Waaye buñ ko teg lu yoon santaane wut.
Dëgg la.
Président Macky Sall moo yër réew mi, li loi laaj na ko def, waaye lépp loo xam ne jéggi na loi, buñ ko def.
Buñ ko def.
Buñ ko defee, ñun sénégalais yi dana nu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Waaye fi jamono toll, alaaj dégg.
Waaw.
Ku ne jaaxle wula doon nit.
Wallaay ndeysaan.
Waaye daal chroniqueur yi, dama dégg barki démb, du ma tudd tur, benn waay muy kilifa. Dame Mbodj.
Waaw.
Mu am nu mu communiquer. Te loola rafetul.
Dëgg la, lu daam wax?
Dame day wax mu ne président Macky Sall bi mu ñëwee ci jumaa ji di julli, dañ ko waroon a teg ca ginnaaw. Ma ne ko déet daam, wala ñu seet fuñ ko def. Daam, président cër bi mu yor Yàllaa ko ko jox.
Dëgg la.
Cër bi mu yor Yàllaa ko ko jox, alaaj dégg.
Dëgg la.
Kon bu ñëwee ci jumaa ja, fi ci ka sàppe kanam ga lañ ko mën a teg ak ñooñam. Ndax cër boobu cërub Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye boo ne nan ko làq ci à côté, yow fin na ngay bëgg a yee.
Dëgg la.
Te gis nga réew mi, ku leen bëgg a waxtaane, boo leen yemale ñëpp, muy opposition ak pouvoir bi.
Dëgg la.
Opposition ak pouvoir, yemaleel ñëpp.
Dëgg la.
Kon alaaj dégg, li mën a am mooy ne Ousmane daal plainte yi bari na.
Waaw. Bari na.
Wuyu ji gi bari na. Waaye lépp daal Yàlla na ci jàmm mujj.
Amin.
Ci dara ji sëñ Babacar.
Adji Sarr, problème ak suma Ousmane Sonko, viol lañ ko dooree woon. Ci moment bii lañ gisee benn artiste bu génn ñu koy wax Mirma, mu ne dañ koo violé. Ñu gis Site internet yi taf Baba Amdi, mais mu génnaat ne après Baba Amdi la, mais am na ñu ne Baba sos na.
Dégg ko dama ko xam. Waaye dégg man ñaar ñooñu bu ma leen bëgg a waxtaanee dinaa def erreur. Ndax xaw ma baaba, xaw ma keneen ki sax, tur yi mënuma koo tudd.
Mirma la dafa black.
Balaak lan?
Dafa black bopp bi.
Dégg, laaj ma leneen.
Li ma lay laaj bokk na ci actuellement li xew, sëñ Cissé. Ku bëgg a ñaan lu ñaan goo xamante ni ba àddunay tukki ñaan nga du toj, parce que nit tamit day am gàllaaj tey, suba gàllaaj ga yàqu, loolu tamit war nañ cee wax.
Alaaj dégg. Ñi nga xam ne ñoo toog improd. Damay maye mel ni mbir. Li may maye mooy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Képp ku ko man chaque jour boo xëyee.
Waaw.
Jëlal sa kurus gii. Nga fexe liggéey ko 129. Salaamun xawlan min rabbin rahimin 129. Bu dee jàmm nga bëgg di nga ko am. Bu dee wërsëgu ubbeeku nga bëgg da nga ko am.
Waaw.
Bu dee wilaaya gu yokkit da nga ko am.
Alhamdulilah.
Li tax ma maye ko nag mooy ne jàmm ku ne bëgg na ko.
Ci lu wér.
Ndax bu doon jaay chaque jour nga dégg ne manqué na.
Dëgg la. Lay ndeysaan.
Ndax am ñu ko manqué le.
Billaay bu doon jaay gaay leb ko.
Da nga gis koo xam ne du denc dara, waaye dana ñëw leb ko ndax bëgg jàmm.
Lay ndeysaan.
Kon salaamun xawlan min rabbin rahimin 129, ku ko man di liggéey dee ko def. Serigne Cissé leen ko jox hëddiyee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Cissé Wadudu.
Wadoodu, gaa yi danoo foog ne ci bayre rek lay dox. Waaye wadoodu nekk na sangat goo xam ne sangat gu bëri doole la, alaaj dégg daaj.
Wallaay ndeysaan.
Di sangat goo xam ne moom day woote daa wala day woote aw mbooloo wu jëm ci yow. Waaye wadoodu, baatu wadoodu boo ko bindee.
Waaw.
Wadoodu.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko kenn wéy nag yóbbu ko ci wadoodu ak saam nga.
Wallaay ndeysaan.
Wadoodu.
Waaw.
Da ba ko saam wéyee na mu neexee ba xol yëpp yëg ko di ko challenge. Wadoodu noonu lay def ci nit ki.
Wallaay ndeysaan, secret la.
Yaa wadoodu, wadoodu.
Baax na.
Waaye yaa wadoodu.
Waaw.
Boo ko bindee, dafa nekk mbir moo xam ne ni muy def ci doomu aadama bi moo yéeme, alaaj dégg.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne da nga di nit koo xam ne da ngay woote woo bëgg wilaaye, yëkkati ko ca kaw, ñëpp seen la te kenn kenn dootul la wàcc ci comme li nga wax, am gàllaaj goo xam ne boo ko xasee jëfoo gàllaaj go dootul yàqu.
Dëgg la.
Lan ngay def? Mu ne bindal yaa wadoodu, ñii ne al wadoodu, ñii ne yaa wadoodu, ñii ne wadoodu.
Dëgg la.
Muy ñett ya. Kon bu ko defee ñett yooyu yëpp bu dee baax na. Alja gaa yi day ne day dàq. Waaye yaay ja, yaay ja baax na. Waaye nag ban lim nga ci war a def?
Waaw.
Mooy mbir ma.
Lay ndeysaan.
Kon bu fekkee ne yow da nga bëgg wilaay yëkkati ko gu mat sëkk, bindal yaa wadoodu. Ban lim nga cey bind?
Duma la ko jox nag, waaye ba ca gën a baax dëgg-dëgg nañ la ko bindal ci xobi doogóor.
Xobi doogóor.
Doogóor.
Walay ndeysaan.
Doogóor dafa bokk ci li nga xam ne gaaw na ci tàggat ay doomu aadama pour ñu dawal si la, wuyu si la.
Moom doogóor.
Moom doogóor.
Walay ndeysaan.
Dafa di mbir moo xam ne fa tabaarakallaahu ñuy liggéey cangat goo xam ne pour cangatu am-am la. Boo ko bindee yaa wadoodu xob ya boo ci amoon, par exemple ma joxe benn misaal rek, 29 xob. Nga jël xob bu ne nga bind ca yaa wadoodu lu mel ni waqiha 99 aaya la, nga jël xobu doogóor bu ne nga bind ci aaya waqiha, boolante ko def ko sangat.
Dëgg la.
Bu ko defee, yow mi nga xam ne mbooloo nga bëgg, Yàlla dalay womatal mbooloo, womatal la ay nit ñu jëm ci yow. Moo tax wadoodu da di sangat goo xam ne sangat la goo xam ne day xëccal nit mboole mi ngëneel, Yàlla dana la ko tàggatal mu jëm si ci yow, alaaj dégg.
Languk Ameth Thiou ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck, lang ga rax na.
Déedéet, dégg, laaj ma leneen. Boobi nañ ko ba noonu rek.
Ah, lu tax?
Déedéet, nañ ko ba noonu rek. Ameth Thiou, Wally, loolu moom nañ ko ba, nañ ko.
Xanaa Wally bokkul ci sa njaboot?
Sama njaboot la, waaye nañ ba noonu mu sedd rek.
Jàppoo ne daje mën naa amaat après?
Lu ne mën na caane. Xuloo ay nitu soo biis moom. Bu ci borom wilaaye duggee, wax ca wax joo xam ne teguwut, buñ jaxasooyee suba nga am gàcc.
Omaro de nee na showbiz faux moo koy def, showbiz hypocrite moo koy def. Wax jooju da nga koy dëggal wala da nga koy dàq?
Ah, man de du ma nekk di xas ay gor. Naa nit ku foo koy def ak nit ku foowu du ko def, waaye Cissé de moom du waxaat ci ji wax. Ji wax.
Waaw.
Cissé du ci waxaat moom. Laaj ma leneen, laaj ma xam-xam.
Xam-xam bokk na ci li nga xamante ni moom mooy new. Am na ñoo xamante ni màcc lañ ci xam. Ñii xoos lañ ci xam lekk. Pourtant new am na aaya bu muy dajal ci Alxuraan, te boo ko jëlee foo jublu am fa mbir.
Gis nga lii new. Lii alom.
Waaw.
Li si dem.
Lay ndeysaan.
Ñett yi bu fekkee ne da nga bëgg Yàlla tàggatal la wërsëg. Wërsëg.
Waaw.
Woo xam ne day ñëw ci yow. Woo xam ne ñëpp a cee teg seen bët, ñetti garab yi ma wax la ñoo dàq meññ ci garab yi.
Walay ndeysaan.
Mbaa xam nga ne bërki démb bi nga fi ñëwee damay waxtaane yow ci inna a'taynaakal kawsara. Ne la ku amee awra, bu sa awra ndawee nga bëgg koo yokk, mën ngaa jaar ci inna a'taynaakal kawsara yokk sa awra.
Moo gën a garaaw graisse yi gars yi duy seen awra yi.
Graisse ak yooyu yëpp waxuma seeni wax. Bu dee da nga bëgg a koomal sa awra bi mu dijji, mu rëy.
Walay ndeysaan.
Sa awra bi nga bëgg a yokk mu rëy.
Waaw.
Ci inna a'taynaakal kawsara boo ci jaaree yokk sa alal, yokk sa awra.
Walay ndeysaan.
Bu fekkee it ne da nga bëgg alal ci sa bopp, dama la jox ñetti mbir.
Waaw.
Dama la jox sidéem, jox la new, jox la alam. Dañuy bind Fatiha 313.
Waaw.
Bind inna a'taynaakal 313. Alam nasara 129.
Waaw.
La ca mujj duma ko wax. Sangat nga bëgg. Buñ ko boolee xob yooyu nga wax, xobi new, xobi alom, xobi sidéem, benn bu ne nga soxla ci li mu xob ya nga am, nga am ko. Bu dee alal nga bëgg Yàlla defal la ci koom, da nga ko am ba yëg ne am nga ko.
Gaston de fan yii boo xoolee internet bi bokk na ci li ko lëmbee.
Nit ñi nag xam nga lu leen sonal, wax lu leen wérut. Nanu ba ku fi feebar ñu tàgge la. Feebar jotewul ak bakkan dara. Ruu mbiru boppam la. Nanu ba nit feebar, njabootam nekk ci réew mii, te nga tàgge bàyyu jàmbur, mbaa xam nga ne diw mën na la caa pelante, te bu la ca pelante doo wax. Bàyyu jàmbur nga yëg ne feebar na rek nga naan dafa nga ci wax wax ju teguwul fenn. Gis nga kilifa day moytu ñu ne ko yaa tooñ. Kilifa day moytu ñu naan la moytul yaa tooñ. Dafa mën a wëy. Ndax wëy bu fekkee ne wax, waaye yow Gaston feebar na. Feebar lu mu jot ak dee.
Waaye feebar kum dul dal.
Feebar ku ne lay dal. Yàlla bindal nañu kullu nafsul saayiqatul mawti kullu man alayha faanin. Ku ci moytuwul nit di la woo di la jox ay information nga koy wax, da nga wax lu la police di jël see. Kon bu nu bàyyi koo xam ne njaboot la am ci dëkk bii te di magum jëmm te di ay kon ci réew mii, nekk nit ku baax ku ñëpp nawloo, nga xëy di ko tàgge di ko tiitare ngir ay vie, nanu moytu loolu. Nit kuy dund feebar jotewut ak bakkan dara. Man loolu sama waajur wu góor si laa ko xamee. Mu tëdd feebar, ku ne ñëw di ko seet si. Ña ko doon seet si ñoom ñëpp dee nañ ba ko fi. Kon feebar jotewul ak bakkan dara. Keroog nag bu sa dund jeexee, lu nit aay aay kenn mënul fexe ba du wuy ji sa borom. Kon nanu bàyyi ñi ñi tàggee te seen dee jotagut, ku jeexal dem. Waaye am na loo xam ne du Du baaxul sax. Nit na moytu. Yaa fi wax li buñ la taajee na la li tax nga wax ni foo koy waxee. Yow ku la ne diw dee na, waaye feebar na, sonn na, defal nañ ko ay perfusion rek nga ne day dee. Pour lan loolu? Yooyu baaxul. Ku koy wax nang ci génn tàgge ay doom ay bu la njabootam pelante nga xam.
Xale jigéen yi rafet sax dañoo am problème mu jëkkër. Waxuma la ak ñi rafetul. Jëkkër jàpp naa ne jamono jii faaw ñu foqati ko. Jëkkër dees koy foqati.
Mbaa yëg nga ne nit koo xam ne sëy rek la ñor, sëy.
Waaw.
Damay wax ne sangat gi duma ko jox nit ku bëggut a sëy. Te xam nga ci wan saar la.
Waaw.
Wal fajëri wala yaale asri wal sanfi wëttëri wala ilaay trente fi saalika ba ila aqiri. Wal fajëri. Wal fajëri, mboolem jigéen ju bëgg a sëy ci kaw suuf. Jóg ne da nga bëgg a sëy, jaamu ji Yàlla.
Waaw.
Wal fajëri ci man lépp.
Wallaay ndeysaan. Wala yaali.
Dégg nga? Wala yaali, jërëjëf alaaj dégg.
Wallaay ndeysaan.
Képp ku bëgg a sëy, sangat yi nga xam ne am nga ko, barki Serigne Babacar Sy, boo ko sangoo sëy. Koo mën a doon, boo ko sangoo sëy. Boo bawul xel sëy nag, amul rabama jàpp ak amul nangam. Boo baxee xel sëy ki rek, boo ko baxee xel, woo ma Serigne Cissé, jëkkër laa bëgg. Boo ko sangoo sëy te kenn du ci man dara, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, fi ñu jeexalee waxtaan wi mooy kër gu am gaaf, wala jabar ju am gaaf, wala oto bu am gaaf, wala sax quartier sax ndeket dana am gaaf. Am na ñoo xamante ni dëkk Tilleen moo leen gën a jig ci dëkk Caaro yi. Am na ñoo xam dëkk Caaro yi moo leen gën a jig ci dëkk fi nga xamante mooy Pikine. Ça dépend ci nit ki, zone am bi rawaanam méngool.
Maanaam loolu li nga wax dëgg la, ndax gaaf ci lu ne lay am, waaye ñaar ñii la mag ñi d'accord ne am na. Gaaf am na ci jigéen, gaaf am na ci fas, waaye dëkkuwaay dana am lu fa nekk loo xam ne bëggut a dëkk ak yow. Lii moo am. Bu dee ci côté gaaf nag, ñaar yee la, fas ak jigéen. Waaye léegoo-léeg nga dem ci makkaan moo xam ne da nga fa fekk loo xam ne fa nga bëgg mu sanc fa nanguwut. Loolu day am. Kon yow mi nga xam ne loola dalaa dal, moo xam ci sa bërëbu dëkkukaay la. Mag ñi dañuy wax ne bu fekkee ne da nga am kër bëgg koo sanc, balaa nga koo sanc, mën naa xam maye secret bi, ndax li ci dënn bi du jeex. Da ngay wut benn xaal bii ñuy jaay, ala dégg. Nga xoos xaal bi ba der bi ci kaw lépp dañ. Nga fexe ku mën a bind sóoratu Waqiha. Ñu bind Waqiha bi nag, boo koy bind doo ko tàllal, da nga koy bind muy wër xaal bi ba Waqiha jeex. Boo demee ba fi kër gi, digg kër gi tollu, nga jël doomu xaal ba sul ko fa. Kër goo kanun mënul fexe ba kër ga du naat. Kër ga dana naat te dana bëri xéwal te saytaane du fa am wàll. Sóoratu Waqiha. Kon bu ko defee ba ki nga xam ne nag dafa, maanaam dañu wax ne kumute dafa nekk ci moom. Waxoon naa leen ko, faman xaafa min muhsin janafan. Loola day wootal. Day wootal. Waaye bu fekkee ne nag yow ci sa bopp yi da nga gis loo xam ne gënul ci sa bopp, lu mel ni wàllu kumute, ayaa mun xalliboona yan xalliboona, loola mooy dindi kumute ak mooy dàq rab bu bon ci place. Kon yii nga wax ni képp koo xam ne yitteem la.
Waaw.
Yitteem la.
Yitteem la.
Bu ko mantu def, nanu woo nu defal ko ko. Bu ko defee, insha Allah, Yàlla dina ko defal tawfiix. Deuxièmement ba, muy fi may wàccee samay kàddu, mooy ne réew mi nanu bàyyiwaat xel sunu bopp.
Dëgg la, jot na de.
Te moytandiku politiciens yii.
Allahu akbar.
Buñ tax ñu tojante bopp, buñ tax ñu reyante, ndax ñun Sénégal, ëllëgu réew mi ndaw ñi la.
Wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Nañu dimbale ndaw ñi, nañu taxawu ndaw ñi. Ndaw ñi seen yëngatu gu bëri gi ñëpp, buñ leen taxawoon ba kenn ku ne ne ci dara, léegi tey coow lu jeex. Kon nanu taxawu ndaw ñi te jéem a yërëmante te wàññi wax ju ñaaw ji. Wàññi wax ju ñaaw ji. Buñ ko defee, Yàlla dana def jàmm. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, tanaa leen waaqiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy teewoon ca jotaay boobu nga xamante ne amoon na ca grande mosquée. Ba mu ca teewee tamit, gis ngeen kàddu yi mu ci jottali tey, ndax mbir mi noonee la demee. Jamono ju nekk ak la Yàlla di dogal. Jamono ji li Yàlla dogal mooy lii. Xëy na imaam waxoon na ñu yàq ay waxam, waaye imaam, sénégalais yi taxawaat nañ defar ay waxam. Mbokk yi, dañuy bàyyiwaat xel ne l'islam mooy dëgg, te diine mooy li wóor, te diine mooy capital. Yomal xëyaam diine dugub la fa, ku ko fa amul doo bojj. Kon mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom mooy diine ji. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, borom Vidange, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullahi.